Information.
Maa ngi tudd maître Amadou Makhtar Diop, doon greffier fii ci tribunal bu Ndiarème, tribunal grande instance de Diourbel, doon aussi bokk ci kuréel bu ñuy wooyee UNTJ, mooy Union nationale des travailleurs de la justice. Ma doon seen secrétaire administratif. Waaw, léegi ñu xam ne justice bi dafa am ñaari syndicat yu taxawaay, ñaari syndicat, mais ñun suñu syndicat, objectif yi ñu am yi bokkul ak ñeneen ñun ko seqal. Donc ñun, question de fond yi daanaka mën nañu wax ne ni moo ñu boole, mais doxalin bi moo ñu wutale. Dañu gis ni vraiment syndicalisme du lenn lu dul ñu jóg taxaw pour défendre suñuy intérêt. Ñun politique wuñu, faruñu fii, faruñu fële. Dañoo jóg pour liggéey parce que liggéey moom moo ñu bàyyi ci bërëb bu ñu nekk bi. Dañoo liggéey parce que aussi ñun ñoo ko choisir, ñoo choisir pour liggéey. Donc ci liggéey bi nag, xam nañ ni ku nekk, képp ku liggéey, ñaa ngi ñaan Yàlla nekk ci cadre bu baax, nga xam ni soo ci jógee da nga ànd ak xel bu dal, nga mën a gérer sa environnement, gérer aussi sa famille bi nga yor. Mais malheureusement dañoo gis ni donc ci biir liggéey bi dañoo am ay affaire, ay avantages yoo xam ni dafay bàyyeekoo sunu liggéey, te ñun ñëpp ñu koy cëroo. Léegi nag dañoo gis ni avantage yooyu, ci jamono yi ñu génn, fan na 2 weer léegi, liñ doon xaar ñu jagleel ñu ko, ba léegi autorité bi yéeyu ci yàbbi. Mu nekk mbir bu doy waar nag boo xam ni dafa jaaxal ñëpp, surtout ñu ngi génn ci contexte boo xam ni contexte su Korité bi la. Ay ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi doon pare pour mën a lijjanti seeni mbir ak seen mbiru waa kër, ba léegi mënta sotti. Loolu benn bi la. Bon, ñaareel bi mooy aussi kii, suñu question wu statut yi, dañ ko négocier woon ak autorité bi ba fu ñuy waxee nii, mën naa wax ne sax nous recevons dans, am nañu ay collègues stagiaires yi nga xam ne dañ leen ko envoyé depuis que ces temps. Ces stagiaires là dañoo dugg ci justice par ci nouvelle statut bi, mais ba léegi ñun ñii les professionnels qui les accueillons, ba léegi ni suñu mbir kenn waxu ko, te ça a été déjà négocié avec l'autorité, yéeyu ñu si, yàbbi ñu si. Donc loolu problème bi. Beneen problème mooy aussi, bon, dañoo am yaay, dafa am rétention récépissé, parce que ñun suñu récépissé bi, gis ngeen fii daaw, fàttali ngeen ministre de la justice dalaloon nañu bu ñu waxtaan. Léegi suñu récépissé bi ñu waroon ko recevoir ci moment bu ñu jot, ñu téye ko. Ministre de l'intérieur ba léegi mu ngi chaque jour mu ngi ñuy dig ni dinañ ci jot, ba léegi mënuñu see jot. Te aussi c'est un problème quoi. Mais syndicat bi moom mi ngi def lu mu continuer di def parce que yoon moo ñu ko may. Bon, chaque fois bu ñu jógee ñu war a am taxawaay bu ñu war a am, nañ ci taxaw. Donc pour wax tout simplement que ni ñun, pour ñu mën a def lu ñu bàyyi ci service yi, il faut que aussi suñu njiit yi ñu wàccoog li leen war. Li leen war mooy li ñu ameel nañ ñu ko jox, parce que c'est un droit. Secteur bu mel ni justice, je pense que warul mën a toog dans le ci li ko jiitu. Gis nañ fi ay perturbations yu bëri yu am ci secteur bi, te gis nañ ni impact yu mu def. Ñenn ñi léeg-léeg ñu soxla ay casier judiciaire, ñi ay nationalité, ay xeetu kayit yu bëri duñ ci mën a jot, te loolu c'est un problème. Donc dafa jot ñu taxaw ci, ñu lijjanti ko. Loolu mooy dëgg. Waa xeex bi fu mu toll nii, wax nga ko sànq, fu mu toll nii, xam nga xeexu tamit lu jëm ci service public bu nekkee aussi suñu njiit yi, mooy autorités yi, ñoom lañ koy ñoom la ñu bëgg ñu dégguñu. Am na beneen entité bu tudd mooy justiciable yi, mu nga xam ne ñoom ñooy xeex bàyyi, ñoom ñooy baaxoo di fi ñëw. Donc lépp lu ñu mën a def aussi dañ leen di bàyyi xel, ba tax ni lépp lu ñuy def la nga xam dañ koy def de façon progressive. Tey jii, bëccëgu tey jii, aljuma ji, dañoo waxtaan suñu biir, nu jàpp ni dañuy xëy dem liggéey yi, mais su 10 fan ak wenn fukki fan, 11 waxtu jotee, ñu bank suñu yox, ñu wanee ni vraiment ñun am nañu lu ñu metti. Buñ ci génnee nag, je pense que semaine bii di ñëw danañ def yeneen jéego. Ci parmi jéego yi nag, bon, pourquoi pas liggéey yi ñuy liggéey, am na xeetu kayit yoo xam ne mën nañ dem ba si biir pour nit ñi jot ci, dina xaw jafe. Loolu yeggaguñ si, mais ay mbébét la yoo xam ne mën nañ ci yegg. Donc pour wanee ne rek balaa ñuy egg ci ay situation extrême, autorité bi dina xam ne ni vraiment ñun tooguñu rek ne yàcc na yasar quoi, on va se faire entendre. Voilà, askan wi, xam nga soo waxee askan wi aussi, ñun duñ ci mën a génn, parce que ñun ñëpp ci famille la ñu jógee. Waaw, ñun ñëpp on est des pères de famille, nous avons des frères, des sœurs, des proches.
Léeg-léeg nit soxla kayit, xëy jël téléphone am woo la. Donc soxla boobu mu am yooyu dafay nekk aussi, daf lay nekk mbir bu la soxal. Mais aussi lii droit bi ñu am bi di ko kaas, yeneen suñu yeneen naataango ci yeneen services yi, même droit boobu la ñu am, ñu kaas ko, wax ko ba ñu dégg leen, ba nga xam ni dañuy seen mbir dafay faju, dañu seen aajo dañu koy faj. Donc ñun, y a pas de raison aussi ñun ñu suñu taxawaay boobu ñun ñu koy bañal. Donc dañu war a mën a dégg. Particularité justice bi mooy secteur la boo xam ni c'est un secteur très sensible. Am na mbir yu bari yu fi am yoo xam ni laajul mu am yenn gàllankoor ci wàllu liggéey bi. Loolu il faut que aussi population bi xam ko. Bon, c'est vrai que dans le passé ay jafe-jafe yu bari am na fi ci wàllu grève, te ñu ngi koy nekkul mbir boo xam ne dañ koy def mu te mu neex ñu, mais bu ñu amulee pexe aussi dañ koy def. Bon, gis nañ fi ci wàllu njàngale bi li gàllankoor yi am ci wàllu xale yeeg yooyu. Bon, waxuñu ni duñ koy encourager, mais aussi soo ko xoolee dans l'autre sens, da nga xam ne en bon droit lañ ko defee.
Information.